Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi, bu dee gan nga seen, ñu ngi lay ñaan nga abonné di partage. Yombul Sport TV la. Ci ñuy doore ci xibaaru tàggat yaram bi, ci équipe nationale Sénégal lañ koy doore. As yéene kaay ba ci Fabrizio Romano moo ñu xamal kii di Sénégal, ginnaaw ba ñuy alamaane alamaan kii di Égypte, tax na ba démb ñoom ñoo doon basket jaaxaaroo kii di Égypte, waane dañ leen mujjee daan lu mat 30 points d'écart ci diggante Sénégal Égypte, waane Égypte ñoo gagné. Waaw, ñu ñëw ci doomu Égypte bi ba léegi ci la ñuy wax, kii di Mohamed Salah. Buñ sukkandikoo ci Fabrizio Romano, moo ñu xamal ni yokk na contrat ba 2026, 4 ans la yokk ci contrat am, te liñ koy fay ci salaire am yokk nañ ko lu mat 300 millions d'euros virgule 5 lañ koy fay ci këri xibaar yi. Ñu ñëw ci Paris Saint-Germain. As yéen kaay ba ci Marca Bild, ñëpp xamle na ni kii di Paris, ginnaaw dañ kaa bëggoon jaay, waan tax na ñii ni waajal bëgg dàq seen joueurs yëpp, andiwaat ay joueurs yu bees. Waane ba ndëgg ni ñu ngi ci kii nii, kii di Kimpembe ak kii di Xavi Simons. As yéen kaay ba ci Marca xamal nañu kii di Xavi Simons jóge na ci PSG, contrat am daa jeex tàq, mu jubali Hollande ci PSV. Ba léegi ñu ngi ci Paris. Buñ fa jógee, ñu ñëw ci Mauricio Pochettino. As yéen kaay ba ci Marca xamal nañu kii di Mauricio Pochettino, ñii di waa Paris dàq nañ ko ba jox ko 10 millions pour mu jóge ci équipe bi, buñ sukkandikoo ci kayitu xibaar yi, waane si wala guñ ko. Ba léegi ñu ngi ci Paris Saint-Germain. As yéen kaay xamal leen nañu kii di Kimpembe, buñ sukkandikoo ci kayitu xibaar yi, kii di Milan bëgg na kaa jënd ba ci Juventus ñu ngi ci tànk pour jënd kii, waaye Paris dañoo bëgg a tàqalikoo ak moom. Ñu ñëw ci Olympique de Marseille. As yéen kaay Marca Bild xamle nañu kii di Sampaoli day jóge ci Marseille, quitté na Marseille. Ainsi Todo te mu nekk Turquie la ñuy jéem a xool naka lañ koy andee ci équipe bi ci këri xibaar yi. Waaw, bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, moo ñu xamal ni kii di Rafinha day dem ci FC Barcelone, ginnaaw Barcelone doon na waxtaan Leeds United pour jéem a andi doomu Brésil bi ci Espagne pour muy doxal. Ginnaaw kii di Ousmane Dembélé ba contrat am jeexee, nee nañ ko yokkal ba sonn yokkul, moo tax kii di Rafinha la ñu bëgg a andi ci kayitu xibaar yi. Bu ñu sukkandikoo ci Fabrizio Romano, xamle na nañu kat ñi nga gis seen contrat dafa jeex tàkk seen club yi le 30 barki démb la seen contrat jeex ci seen club yi, ku ci mel kii di Ousmane Dembélé ba ci Paulo Dybala, Angel Di Maria ba ci Eriksen. Kii di Eriksen moom, boo xoolee kii di Manchester United bëgg na ko pour andi ko gratuit ci équipe am. Kii di Di Maria, Juventus dañ kaa bëgg. Kii di Dybala, Inter mi ni jéem a xool naka lay def ba andi ko. Waaye kii di Ousmane Dembélé, ginnaaw ba contrat am jeexee, mi ni jéem a négocier xool naka lay def ba dem ci beneen club, ndax contrat am jeex na taax at waa Barça. Bu ko neexee yokk, bu ko neexee xool club bu ko neex. Te kii di Thomas Tuchel, entraîneur kii di Chelsea, bëgg na kii di Ousmane Dembélé, mi ni xool naka lay def ba andi ko, buñ sukkandikoo ci kayitu xibaar yi.